Asalaamaaleykum askanu Sénégal, man la président Idrissa Seck, ñu gën ma xamee ci président des transhumants. Waaw, boo leen gisee ma dem ci président Macky, dara waralu ko lu dul am na meel ci ginaaru pale. Te yéen da ngeen des a xam ne ginaaru pale ak ginaaru gouvernance duñu benn. Te président Macky Sall, lu mu def fu leer la ko teg, comme ni ko booy yi waxee woon.
Yàlla sante ko suñu ndey yi, liggéey rek ko ware wande jaruñu jaay. Man lu lay wax ni fu leer la ko teg, wa hey, fu leer la ko teg. Ba lu lay wax ni fu leer la ko teg, ay ay, fu leer la ko teg. Man lu lay wax ni.
Ngeen baal ma, xaw naa ji yëngal mbaggate. Xanaa ngeen xam ne namoon naa ginaaru pale, parce que pale ba foofu rek ngay gis ginaar yi ñu boor ba ñu saf-saf, jinjeer leen ba ñu xonk cur. Kon boo leen gisee ma dem pale, warul leen bet. Temps yi dëkk bi dafa dëgër, dafa dëgër trop. Bëgg naa nag ngeen ñëw fekk si ma si combat bi, parce que ñun dañoo war a yóbbu croissance économique bi, yóbbu ko ba 30 %. Xanaa mënul, mën na nekk, c'est possible, c'est possible. Kon nag léegi man bëgg naa nag ngeen bañ ma waxati Ndaamal Kajoor, di ma naan njool Kajoor. Waaw, parce que bëgg naa nag njool, yàgg naa gàtt, foog ma njool. Il est temps, il est temps ma njool. C'était monsieur le man la woon ma Idrissa Seck, borom Thiès Caay, benn dëkk ñaari kaddu. Wasalaam.
Bandi, my bandi, bandi, my bandi, my bandi, ñun ñooy bandi, bandi, ñun ñooy bandi.